وآل محمد. يا مسلمين صلوا عليه.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaanal suñu Borom subhaanahu wa taala boo leen jéggal barkeb sahru Ramadan mubaraka. Di dellusiwaat ak yéen rek seen émission Yóbbalu Koor yi ngeen ànd ak ñun bis bu nekk. Tey jii ñu jël si waat rek di ci àndat ak yéen, mbokk yi. Mel na ñu ngi ci weeru koor ba léegi, di weer woo xam ni ni nga xam ni noonu lañ daan sàmmonte su diggante suñu Borom, di wéy ci ay ndigalam. Bul weeru koor, bu weeru koor ñëwee daa war a raw. Dañoo war a gën a góorgóorlu, gën a feddalewaat sunuy laxasaay sunu diggante ak sunu Borom subhaanahu wa taala. Daf ñoo indi ci àdduna ngir ñu jaamu ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ñu nit ak jinne, sunu Borom dañoo indi ci àdduna ngir ñu jaamu ko. Kon ndigal sunu Borom yooyu day farata ñun ñu war kaa jëfee. Subhaanahu wa taala dafa mas a laaj malakal mawti ne ka: "Malakal mawti, yow lan moo mas a daw sa yaram?" Malakal mawti loolu te yaram daw, waaye malakal mawti bu yaram doon daw, sunu Borom subhaanahu wa taala laaj ko ko, mu ni ko: "Keroog de bi ma jëlloo soxna soo xam da doon doog a am doom, muy liir tooy xepp, nga dem jëlloo ma ko, keroog sama yaram daw na." Suñu Borom ne ko: "Lu moo tax sa yaram daw?" Mu ne ko: "Liir boobee kan lañ koy bàyyeel? Liir boobee tey kan nan lay def?" Suñu Borom ni xanaa man ak mu jëm loolu. Kon suñu Borom subhaanahu wa taala, nit ku nekk suñu Borom subhaanahu wa taala moo la teel sa lépp. Suñu Borom ni ko kooku mën nañ koy bàyyeel. Mu laaj ko ak ban. Malakal mawti ni ko: "Bis ba nga ma jëlloo kilifa googu nga xam ni nit ñi dañ ko doon xaar di nga tertu, nga jëlloo ma ko, bis boobee de sama yaram daw na." Suñu Borom nag subhaanahu wa taala ni ko: "Liir boobee nga jëloon way juram, mën naa ko sàmm ba mu doon buur boobee." Kon subhaanahu wa taala kenn xamul lu mu doon. Xanaa ñu yem foofu rek ba benn yoon, incha Allahu.
وآل محمد. يا مسلمين صلوا عليه.